Salut chers internautes et amis fidèles d'inforewmi.com. Comme niñ koy defee nag saa su ne, tey moom dañu am mbégte ak contentement dalal koo xamante ne nii kenn dootu ko présenté waa Sénégal. Xale bi nga xamante ne nii moo xew ci jamono, xale bi nga xamante ne lu mu bongowul baaxul. Képp kuy xew mbaa looy mënti def rek, moom ngay woo, ndax bu ñëwul du neex. Su ma waxee loolu nag, xel yépp war a dem ci ki nga xamante ne nii mooy Papichou Géwël VIP. Tey moom laa dalal. Du ma def nag lu dul nuyu ko, bàyyi ko mu nuyoog internet yi balaa ñuy tàmbali waxtaan. Papichou, ñoo ngi lay nuyu.
Auzu billaahi mina sheytaan rajiim. Jaare ñi ngi lay nuyu bu baax a baax, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm suñu ñaari waajur, di nuyu bépp internet boo xamante ni yaa ngi toog di ñu déglu wala nga ñuy seetaan fii ci Info Réew Mi, di télé bi nga xamante ne mën naa ne yéen a yëngal àdduna te it yéen a yëngal réew mi.
Comme ni nga yëngalee àdduna rek.
Waa dëgg du neexu, man la Papichou Griot VIP, Demba Sané ak Malick Ndella Ndiaye sokuru mi ci marnaan Mamou Demba ak Ndakin ma colo fe mangoro far bay teeñ kenn joom jigaan sala joom jigaan mam mene Samba xamul baayam lu mu tëggul baaxul.
Dafa neex.
Ci kaw nga xam say maam.
Lan moo waral Papichou Géwël VIP?
Waa jaar, question boobu nag dama ci sawar trop. Papichou Griot VIP, soo ko déggee, comme li ma la wax léegi rek, damay doomu géwél, di géwél ci ndey, di géwél ci baay, bokk ci askan wu riche, bokk ci jéeri ngoone Malaw be Samba kulumi ci seng ndaat géwél ak géere ca ndaat ko coowoo Malaw be Samba rek lay wuyoo, bokk it ci Maamu Demba ak Ndakkin ma colo fe mangoro farbay teeñ kenn jom jigaan sala jom jigaan maam mene Samba xamul baayam, bokk it ci Birame Solu Ndeela Ndiaye, sama maama yattoon gaa tuddee géwél du xaj, géwél pire laa. Teg ci nag may VIP, looloo waral ñu ni ci Papichou Griot VIP, ndax xorom moom ci lu mu neex neex, boo ci doolee xorom day gën a neex.
Macha Allah, damay faral di dégg ñu naan Papichou lu mu bongowul neexul. Ngénte lu mu bongowul neexul. Mariage bu mu bongowul neexul. Lan moo waral xale yi taamu la?
Waaw, xam nga nag xale yi tubaarkàlla dañoo bëgg lu baax, ndax ay noppi garmi lañ yor, ay tànki garmi lañ yor. Te Papichou, macha Allah, je touche du bois, waaye toll nañ foo xamante ni tubaarkàlla xew mu ma ñëwul noo xew moom mën naa tas, ndax nag dama koy teg ci temps, teg ko ci heure, te la may wax xam naa ko, ndax li gësam indi ak li ñor tàbbi du benn. Te it nag fi ma bokk dafa riis. Li may def du lu ma du loo xam dama ko for, dafa bokk ci man, nekk ci sama deret, ma bokk ci askanu géwél. Te def naan nag géwél bu tëggee wàcc na, géwél bu bongowee wàcc na, bu feccee wàcc na. Te it Papichou dañ ko gis ci bongo yi, waaye ci sabar yi la gën a aay.
Macha Allah, mais gis nañ Sénégal ku fi nekk nekk ndaw, di yëngatu ci mbirum taasu mbala nga yëngatu ci mbirum sabar, ñu taxé la tur boo xamante ne nii tey jii du la neex. Tey jii say mbokk buñ ko déggee du leen neex. Tey jii lan ngay wax ñooñu nga xamante ne nii ñu ngi taxaw lu ne ñu koy wax Papichou te xamuñu Papichou?
Waaw, xam nga jaara, li may faral di wax rek, xam nga wax ju bon moom dëkkul fa mu jëm, fa mu jóge la cosaanoon. Te nit ki li nga xam rek ngay waxal sa nawle, ndax defe naa ne bu fekkee da ngay def lu ñaaw baa ngay def lu bon, doo génn ci télé yi. Bu dee da ngay wax lu ñaaw baa ngay def lu ñaaw, doo génn ci rajo yi. Te tubaarkàlla Yàlla mi ngi ñu suturaal ba télé yeeg ñuy wër, rajo yeeg ñuy wër. Te it nag ñu am ay waajur yu baax, am ay famille bu baax. Donc te géwél du def lu ñaaw, géwél du wax lu ñaaw. Ñun ay góor lañ te jigéen la ñuy wër, ndax ku ne xam ne góor géwél moom bu weesoo sañseeg yàpp ak lekk gu neex, non femme rek, non homme.
Bu ñu déggee loolu, mën nañ jàpp ne xale yu jigéen ñi ngi topp Papichou bu baax.
Non, man ku ndeyam nangu ma tax ko nag. Tubaarkàlla.
Amagoo soxna?
Amoon naa soxna nag, waaye Yàlla dafa def ñu tàggalikoo. Waaw, sëy ak tàqalikoo ñoo ànd. Amoon naa soxna nag ba ñu Yàlla may ñu ay bant, may ñaan njaboot gi Yàlla na ci Yàlla teg loxo. Waaye nag instant bii nii nag Papichou ay kii rek la am, waaye amagul kii.
Ay kii mooy lan? Maanaam Papichou dafa bëri ay gel, loolu nga bëgg a wax?
Waa, bari leen naa ko nag, wax dëgg Yàlla, ndax fi mu ne nii moom xam naa ne bu liy génnee bu ma waxul dëgg dina ma def ay affaire. Waaye wax dëgg Yàlla fi jamono toll moom, CV yi sax maa ngi leen di bëgg a delloo, ndax yi ma ci yor daa bari. Ndax am naa bu ñuul, am naa bu xees, am naa bu xeereer, am naa bu digg doom, am naa bu gàtt, am naa bu njool.
Am nga bu officiel wala amagoo boo xamante ne nii?
Non, officialisé gu ma ko nag, waaye nag xam nga jabar moom Yàlla def na ni dañu koy tànn.
Mais xam nga mën nga am ay fukki gel, am ci koo xamante da nga ko taamu.
Am naa seytaane nag, am naa sama seytaane.
Loolu laa la laaj.
Tubaarkàlla, am naa sama seytaane nag, koo xam ne nii tubaarkàlla bu ma bëggee jooy rek, ma ko xoolee rek damay jooy.
Macha Allah.
Waaw, loolu am na.
Ñu jëm ci tabaski, xale yu jigéen yi nee nañ am nañu tendance, kenn mënatul xam ki la bëgg ak ki la bëggul. Parce que ku ci nekk sa intérêt ngay dawee. Tey jii boo doon wax, lan ngay wax xale yu jigéen?
Man nag, à qui la faute? Jigéen ñi laay teg toor.
Parce que tamit nag mënoo yor benn xol, bëgg caa dugal Samba, bëgg caa dugal Papichou, bëgg caa dugal Omar, bëgg caa dugal Demba, bëgg caa dugal Assane. Impossible. Nit da ngay fidèle, ragal féete day xañ a wërsëg. Bu dee da nga ne da ngaa bëgg diw, non mise ci nga yam ci moom bay lu la Yàlla may nga jël. Waaye tey ji bu fekkee ne à tout moment ñu bett la ci infidélité, wala tey ji la ngay wax saa su ne ak lay jëf la ngay jëfe du doon benn, kooku du mën a am confiance ci yow. Te góor nag, yow yaa koy may confiance, yow yaa koy mettre en confiance ba tax moom mu am mbëggeel bu pur wala mbëggeel bu sincère ci yow. Mais tey bu fekkee da ngay cuuc cap, moom it day génn cuuc cap rek, te à la fin kenn du xam ki la bëgg. Donc nañu bëggante te Yàlla tax rek.
Mais xale yu góor yi, da ngeen di faral di nekk ak nit mu bëggu leen loolu, amoo leen, ngeen di jóg ak a daanu, di jóg ak a daanu, ba te Yàlla tey xëy ngeen am benn wërsëg, ngeen jël ko bage ko nee nekk ak ñeneen.
Waaw, loolu moom vraiment je lance un appel ci góor yëpp. Gor moom da ngay doon gor.
Jigéen bu bonee, góor a tax, góor bu bonee, jigéen a tax.
Waaw, loolu moom am na. Donc nag comme que bu góor bonee jigéen a tax, bu jigéen bonee góor a tax, ñun ñëpp nañu ànd baax te bëggante te Yàlla tax. Parce que mbëggeel moom fu mu am yërmande dafay am, mbëggeel fu mu am compréhension dafay am. Donc je lance un appel pour que ñun ñëpp rek nañu bëggante tey communiquer, parce que communication mooy lépp. Waaw.
Lan ngay wax tey ñi nga xamante ne ni ñoo ngi naan Papito day diwoo xeesal?
Papichou nag, xam nga Papichou am na, waaw, Papichou day xeesal.
Naan Papichou day xeesal, Papichou day def lèvre rose.
Waaw, damay rocc moom, dama koy jaay sax, ku ci bëgg boo ñëwee ma jaay la pot nga diw say rose, say tuñ mu rose. Waaye nag xeesalu ma nag, xam nga Yàlla mi ngi may teral. Yàlla dafa def nag du ma mécanicien, du ma tôlier, du ma nappkat, du ma menuisier. Xam nga lan laa? Doomu géwél, artiste. Artiste dafa laaj ngay tëdd fu baax, di lekk lu baax, di tëdd fu nooy. Doxuñu ci naaj bi, toxuñu, gensuñu, naanuñu. War suñuy teena war naa mën a baax nag. Waaw, te teg ci nag dama am giir yu baax yoo xamante ni dañuy jóge ba Amérique, ñoom Jaara, ñoom Magichon, ah ñoom Papi Kandji, ñoom Abdoulaye Sarr. Bu ñu demee gaam yu baax yooyu noonu lan may indil ay gaamu 200 000 francs, ne ma del sangu, bul laal saabu yu 1000 francs yi, bul laal diw yu 200 yi. Bu nu ma joxee tubaarkàlla ma sangu, tey sama kër gaa nga clim bu baax. Ma demee daal di toog ci clim ba mu raxas sama yaram. Xeesalu ma, nii la ma Yàlla bindee. Te it nag damaa tuxut, naanu ma, fenu ma, sàcc ma. Su ma meree nii wàcc naa.
Macha Allah. Lan ngay wax sa frère Wally Seck bi nga xamante ne nii fan yi coow li bari na, wax ji bari na, plainte yi, retiré bi?
Coow li nag day fend. Ndax nag Maria Sin may si bigge may si bigge maar aji naa mi ndég ndoog njarka dem ba calambaay njiinoo njiin ajaratu kino ju fay sa yaay Wally penn maa nga mi ci bilali moo di ku jiitu ñëpp dégg lépp.
Ban conseil nga ko?
Dama ne la jaari ku jiitu ñëpp dégg lépp. Wally nii la mën a mel. Parce que nag bu fekkee da ngaa ñëw jiitu ñëpp, faa nga dégg lépp. Te Sénégal lañ ne bëgguñu ko avancer. Xale bi dafa ñëw tubaarkàlla, fekk ña fa newoon ñëpp mu def leen nii daal di xuus jàll. War naa mën a ne nag, ndax nag doomi mbër jàngil bëre, ndax yàgg-yàgg desal mën sa ñam. Te it nag doomi mbër day nduru mbër, ñu xam ne mbërëy baayam. Coon sekkay sa baay doy na carte d'identité nga jur nga màgg daal di koy duppi. Boo demee ci marché yi Wally la ñuy déglu, boo ñëwee ci kër yi Wally la ñuy déglu, xale yi Wally lañ bëgg. Ku nangu lu Yàlla dogal nag doo sonn, sa xol du jeex. Ki bañ li Yàlla dogal di nga sonn, jaaxle, kenn du ko faj. Wally la fi Yàlla teg, nañ ko nangu. Man na nekk lu ma fi benn artiste, xaw ma kër Wally, dew ma kër Wally lekk. Mbaa xam nga ne mës nañ maa dóor ndax Wally.
Loo def ba
Cicatrice bii nii sama fii, barki Serigne Babacar, Wally tax ñu def ma ko.
Macha Allah.
Ndax damaa nekkoon, damaa yoroon sama benn t-shirt di jàng, bind ci maa tey bëgg Wally. Am ay maçon yu ne ci kaw di liggéey, gis la ma bind mu metti leen, ñu sànni ma xeer. Mën a nii xeer bi ne tëll ci sama kaw. Kon xam nga daf may bëgg Wally du tey. Loolu 2011 la, 2012. Kon Wally man xaw ma sax fu këram ne, dama ko bëgg rek te Yàlla tax. Donc Mariasine, bul tontu, bul gestu. Jeunesse bi bëgg nañ la, artistes yi bëgg nañ la, sa ndey bëgg na la, say famille bëgg nañ la, te ñëpp a ngi lay support. Donc chapeau.
Ngeen ubbi woon nag seeni porte, di def lu neex, di tëgg, di dem, ah li ngeen daan am, teraanga yi ngeen daan am ngeen koy amaat, malgré que te loolu du ci loolu kese ngeen yaakaar. Ndax wax nga ko léegi, am nga say géer yoo xamante ne ñu ngi lay teral. Ñu gis ni nag Covid bi commencé na dugaat, ñuy am ay 1000 cas yoo xam ne.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Fàttilan jaddilan ay Covid 19 yaa ñàkk kersa. Allahu akbar. Covid daal bëggul ñun daal, dafa bëgg ñun ñu dee ci waskiina rek ba keroog ñu dee.
Ay Covid, foo dellu, foo jóge woon dellu fa ngir jëme Seydina Muhammad. Tas ma la su booxul ma la si genn golo bàcc ma la, dellul fa nga jóge woon, fii xajoo fi.
Macha Allah, mais lan ngay wax jeunesse bi? Lan nga leen di sensibiliser pour ñu mën a xeex ngir Covid?
Waaw, mais dañuy bon, blague à part, dañuy respecter mesures barrières yi rek, moytuwaat dajaloo yi, ndax nag quoi qu'on puisse dire, la maladie est là. Donc ñun ñëpp nañu jëlaat gel yi, jëlaat masque yi, s'orienter, ndax nag avant tout la santé, te santé amul prix. Ah donc nañu defaraat. Waaye daal Covid, foo mënoon dem rek, foo mënoon jóge, delluwaat fa, te xam ne ñun xajoo ci suñu dëkk. Loolu rek laa am pour wax la. Man aw ma, parce que man du ma way Covid, du ma taasul Covid, du ma tëgal Covid, waxuma ak Covid, dama ne Covid dellul rek.
Macha Allah. Ok Papichou, ñu lay remercier, di la wax nag lan ngay jeexale.
Waaw, di wax ne Info Réew mi daal moo koy yëngal, tubaarkàlla, jaar yi la noiseur d'ébène, tubaarkàlla. Nee naan nag bul xeesal, ndax kaaba dafa ñuul, alxuraan ñuul, ndax xale yi xeesal na ba seen yaram yi yàqu, yow nga ñëw maintenir satin, doo jënd tib, doo waxaaleel diw, sa ñuulaay daa rafet. Info Réew mi moo koy yëngal.
Falloo ngi ni faaw doo wax.
Fall Galas bàyyi mbeen, ñi ngi lay siyaare, di la kontaane, di la wax ne nag ah kano bi dëngul mbaqul, yaa ngi koy teg ci temps ak heure, di ko filmer mu rafet, ndax nag waale nee na musique xale, waaye caméra sax nag.
Ndeyam Papa Mbaye.
Mbokkum yaayam Papa Mbaye, xanaa Papa géwél la.
Waaw.
Waaw, ay géwél lañu, lépp xale koy def.
Moom it géwël la, Mbaye la sax.
Waa, déggoo li ma la wax, dama ne lépp xale koy def.
Macha Allah.
Musique xale, théâtre xale, animatrice xale, présentateur xale, caméraman xale. Donc kuy géwél, Papichou mooy géwél. Xoolal sama juróom ñaari maam yëppay géwél. Man bu ma sàllar ñi ko pis du ma wodd noon naa la, bu ma sàllar ñi ko dafay mel ni dégg. Xoolal papi dafa génne fecc bu bees. Bàyyu xaasim jom dafa génne fecc bu bees. E xoolal, man su ma ñuulee, je m'en fous, su ma xeesee, man su ma gàttee, billaay su ma njoolee, Info Réew mi, xoolal moo koy yëngal.
Merci beaucoup. Ok, loolu lañ leen indiloon, ñu àndoon ci ak Papichou mu baax mi, ah géwëli VIP baax loolu, ndax baax rek moo mën a def lii, ñëw wàcce sa bopp, waxtaan ak nit ki ba mu am mbégte ak contentement. Ñu leen di remercier, di leen jox dig daje beneen yoon. Allez, ciao ciao.